Bokkul ak ki Abdullahi jur.
Dee kii mooy Muhammadu Nuurullahi.
Yonent bii nuy wax bokkul ak Banni Xaasim. Kii nuy wax booba Xaasim sàkkaguñu ko.
Déedéet. Booba nit amagut.
Booba Xaasim amagul. Booba maami nit ñëpp bay maami Xaasim muy Seydina Adama booba xewagul.
Déedéet.
Ndax annaasu waladu Aadama wa Aadamu min turaabin. Te booba Aadama amagul ndax booba malayka yee fi ne. Te Aadama bi mu xewee yàggul ndax Aadama ñu ngi ko sàkk ci kanam malayka yi. Wa id qaala rabbuka lil malaykati fil ardi xalifatan ak inni xaaliqun basharan min tiinin fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqahu lahu saajidin.
Moom inni jaaxilun min tiin. Wan faqahu lahu. Wallaahi.
Booba ruuga duggagul wala guñ ko ci Aadama amagul. Ki sabab loolu nag la ñuy waxtaane muy Muhammad Rasulullah.
Xanaa looloo tax kon fii nu koy waxtaanee ba ko fa Sëñ Tuubaa tagg na ba daaneel tuddul tur, tuddul melo, tuddul tur dëkk, tuddul wenn wenn.
Waaw. Déedéet. Amagul. Déedéet.
Nuurun xasiimun bihi xusuura man kaana fii makkata xayril iwaanu kisran fiiha wa xablu samkun lahu nahwa samal xatta sarirun li ajli xaw min nuuri rabbi alayhi salami.
Xat yaraa raxay sara ummil xuraa xurumi sadaxa luru fiha fartafaxa mukarrimi yun kasara linixtara afdalil wara rabbi alayhi sallim.
Amul Muxtaar, amul Mustafa, amul yooyu, ak amul Abil xaasimi.
Amul naqiyun, amul taqiyun, amul saalixun, amul waxoo muslixun, amul basirun, amul nasirun, yooyu yëpp amu ci.
Yaa ngi dégg ndax foofu principe la. Wallaahi wallaahi.
Nuurun rek la sëñ bi wax. Nekk nuurun nga mu ngi koy baraate ca nuuru laa ilaha illallah.
Ma nga ca haute tension ba, ca source ba.
Foofu la Sëñ Tuubaa taxaw di wax.
Ndax loolu mooy mashhadul ilaahiya, manifestation divine, mooy ku bëgg a gis boppam taxaw cib seetu di xool boppam.
Man waaw.
Xaarifoona billahi dañ ne Yàlla bi mu bëggee feeñ daa taxaw ci jëmmi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, li mu bëgg nu xam ko ci moom lépp mu feeñal ko foofu, feeñ goo xam ne mbëbbëstal la, mu fas yéene nag continuer di feeñ ba keroog jamonoy tukki.
Waaw.
Ba keroog àddina tukki, feeñug Yàlla googu ci yonent bi muy continuer di feeñ. Moo tax bi mu ne huwal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim.
Waaw. Wal baatin.
Ibn Arabi nee na ñetti bunt la tijji tëjaat ñaar yi, bàyyi nu fa benn ba.
Waaw.
Huwal awwalu maa fi njëkk, te li la jiitu mënoo ca jariñu, neen daa tëjaat ci yow.
Waaw. Ah, man de li ma jiitu xawma ci dara. Dëgg la.
Wal aaxiru maa fi sax,
Ah, man de li nga xam ne nag day sax du ma fekk.
li lay sax du la fekk, kon loolu mënu koo jariñoo, nee na da koo tëjaat ci yow.
Dëgg la.
Nee na wal baatinu damaa nëbbu,
Li ma nëbb nag moom noppal na ma.
wax da noppal na la.
Waaw, ku may jëw sax te xaw ma ko, yaa ma noppal.
Ah, ko toll na Yàlla nag lu nëbbu kenn du ko gis.
Waaw.
Nee na wasaaxiru maay ki feeñ.
Ah,
Nee na fi mu feeñ nag foofa rek nga mën a jaare Yàlla.
li na fàng sax moo jaaxal nit.
Ñu ne fàgg rek moo jaaxal ni moo tax Sëñ Tuubaa mi ko xam ni na ngeen teel a xam ne man talaba ilallaahi bi xayri rasulillahi fala yasilu ilallaahi.
Waaw.
Nee na wala yamnahum anil wusuli ilaa bi tadihil wusul. Ku jógati ne Yàlla ngay wut te bàyyi fi yonent bii, bay ba nga tekki say bagaas doo jot Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Nee na nag kenn tegu la ko, yaa bëgg a tukki te jaarootu yoon, te ko loolu rek lay jur.
Leer googu nag Serigne Saliou, bi ko Yàlla yéenee àddina, xam nga nu mu ko def? Daane ko képp koo xam ne dañ lay donn ku ne da ngay ñëw ba faatuñu donn la. Yow nag yonent bi sa mbir du loolu.
Kon yaa ngi waaj a tijji tefes gi.
Tefes gi mooy tefes gu njëkk gi, géej gu njëkk gi moom defe naa leer na.
Kon yonent bi, kon géejug laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah moom li nga ci indi leer na.
Mooy ca huwiya
Mooy ca huwiya ja ba ca allahu ja ba ca allahu ahad ja ba ni Yàlla feeñale ci liñ mën a indi ci jotaay bi ci mbirum mahrifatu.
tàmbalee allahu ahad. Yaa ngi dégg. Aha.
Géej goo gii nag bi mu bëggee feeñal boppam ci Muhammad rasuulullaah la manifesté wu. Loola leer na.
Waaw.
Waaye léegi Muhammad rasuulullaah moom nga xam ne géejug laa ilaaha illallaah ci moom la manifesté wu di rasuulullaah, nan la demee yonente yi ak mag ñii ba ci Sëñ Tuubaa mi ni waxtaane
Waaw. Mu ngoog ne Serigne Saliou, boo nee yonent yi tudd nga naasuut, mooy monde bi nit ñi dee.
ay nit
Te nee naa la monde boobu la yonent bi mujj feeñ.
fa la mujj feeñ.
Monde boobu nag bi fa yonent bi di feeñ, xëyul feeñ ci matam, muy nuurun xasiimun googu Sëriñ Tuubaa di wax. Yàlla day jël ca leer ga roof ko ci nit ne ko doxal àtte waa jamono. Ko njëkk a yor leer ga mooy Sidna Adama. Sëriñ Tuubaa moo ko xam te dégg ko. Dani boo gisee malaayka ba, boo gisee ka lànkoona sujjootal Adama Yàlla alak ko, mooy moom Adama lay gis, waaye kam lànk sujjootal dëgg-dëgg xamu ko. Ñu ne ko kan la lànk sujjootal? Mu ne mooy leeruk Yàlla gii, leeruk rasulullahi alayhi salaatu wasalaam.
Nga xam ne jamono jooja du aadama la ñu si jootal, ndekete booba leer yonente bi moo nekk ci aadama.
Mukk ca dina, ndax jàpp nga principe ba ca huwiya.
Kon principe bi nga nu wax ndekete teel naa tàmbalee dox te yur forme.
Aha. Déedéet.
Kon ca maam aadama courant boobaa fa balancé wu muy principe Rasulullah.
Waaw. Maa la ko wax. Moo tax ñi ko doon xàmmee ci bi mu nekkee ruuxu foofa ci kaw, te bi mu làqoo ci jëmmi aadama xàmmee wuñ ko, luñ jàmmoon Yàlla yàqu na.
Moo tax xam Yàlla mënta ñàkk, te boo ràññeewu rek doo mën a xam Yàlla.
Moo tax xam Yàlla mënta ñàkk Serigne Saliou. Iblis a xam ni ñuy jaamoo Yàlla. Ay Iblis a mokkali farataam.
Amu ci morom.
Sunnaam nag boo ci juumee mu jubbanti la.
Lim jaamu di su ko jaamooti.
Xam nga lu ko rey mooy daa xàmmeewul, mooy daa xamul Yàlla.
Mu feeñ gi Yàlla feeñ ci aadama, feeñ googu ko nëbbu.
Loola xàmmeewul. Daa gëm Yàlla ci xaybu, waaye weddi ko ci feeñ gi mu feeñal boppam ci aadama.
Ndax as-saaxiru gi Yàlla bëgg a tàmbali mooy kan ci iblis.
Foofu la yëf yi ne. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne li nuurihi sajadat amlaaku mursilihi Lil jaddi aadama nuuran fiihi.
Lil jaddi. Munkatima.
Munkatima. Nee na leer ga Yàlla doon sujjóotloo malayka ya du aadama de. Ñu ne ko kan la? Mu ne leeruk rasulullahi salaay salaam la Yàlla jël roof ko ci biir aadama ne malayka yi sujjóotal leen ko.
Moo ne woon ca. Waaye munkatima dañ ko caa nëbb.
Ay munkatima dañ ko nëbb. Lu ko nëbb mooy jëmmi doomu aadama ji. Nekk nit dina làmboo wa leeruk rasulullahi salaay salaam romb la doon nit tudd neneen nu dul Muhammadu.
Wax nga dëgg, lii tax kay waa Màkka bi Yàlla yebale yonente bi mu njëkkee woote, xam nga ni ko doon wax.
Waaw. Waaw.
Sa waay yow dag noo yab. Wa maa arsalnaa qablaka minal mursaliina taw te alaa innahum la yaakuluuna taxaama, yow ngay añ ni ñun.
Ah. Waaw.
Wa yamsuuna fil aswaaqi, bu ñu xëyee marché nga xëy di wutub dépasse ni ñun. Wa ja'alnaa ba'dakum li ba'din fitnatan atasbiruuna wa kaana rabbuka basiiraa, di denc soxna sampi kër ni ñun. Ah, nga ñëw naan no Yàlla na yabal ci ñun. Xanaa sax kay vraiment bu ko Yàlla yabale woon wala ay malaaka yu la Yàlla sax. Ngir lan? Forme physique bi.
Forme physique baa tax.
Kon ñoom li tax mënuñoo xàmmee li yonent bi doon mooy nit ki mu ko denc.
Waaw. Mooy nit ki mu ko denc.
Kon day mel ne loolaa daloon Iblis ca kaw.
Loola moo daloon Iblis ca kaw.
Iblis xamoon na Yàlla ba yàgg koo jaamu nag nga muy junni at mosu koo moy. Nee nañ foo teg sa tànk ci suuf te jaan màttu la rek jaamu na fa Yàlla.
Iblis julli na fa.
Kon li rey Iblis lan la?
Mooy Iblis daa xàmmewut leeruk yonent bi keroog bi mu feeñee ci biir aadama.
Kon géeju yonente bi ak yonente yi foofu la tàmbalee.
Foofu la Iblis réere nag, géejug yonent bi ak yonent yi. Foofu la Iblis njëkk a réere.
Moo ca démarrage ba rek.
Mooy ca démarrage bi moom ca la réere. Ca la Yàlla njëkk a jàngale ne ah leer gii nag mooy tax a gindiku. Leer gi faaw nga moy ci. Boo bañee pénc mi amuk jaxasoo da ngay jàpp ci leer gi. Leer googu nag diggante aadama ba ci Sidna Isa kenn ku ne loo toje sa jamono leer googa la.
Genn leer googu rek moo doon dox.
Mooy dox.
Kon ay yonent amunu.
Ab yonent am.
Ab yonent moo am.
Ay leer amunu ak leer am.
Ay leer amut ak leer a am.
Mina zulumaati ila nuur.
Ila nuur. Moo tax Alxuraan du def jamxu leer, du wax anwaar.
Déedéet anwaar déedéet.
Dana nuur rek leer. Xanaa moo tax Sëriñ Tuubaa ne ahmaduna al muxtaaru
Nuuru naasi ak nuurul nuuri rusuli.
ak bi mu ne nuuru rusuli daane xalal jamihi salawaatul mursili.
Aha.
Sunu yonent bii di Ahmadu, Ahmadu nag ma principe ba.
Waaw.
Moom la Yàlla tànn na nga xam ne nuuru rusuli yonent yépp mooy seenug leer. Te li garaaw ci baat bi mooy nuuru mufrad la, ar rusulu di jamxu. Sëriñ Tuubaa dana yonente yépp benn yonent dong lañ, mooy rasulillahi.
Dëgg la. Alayhi salaatu wasalaam.
Leer yi ñu doon yépp gennuk leer dong la, mooy leeru yonente bi. Kenn ku ci nekk nag daa feeñ ci yow ak nam feeña ci yow ak kem tolluwaay ba jamono dëppool. Waaw, jërëjëf Boubacar ci leeral bu am solo boobu. Kon su ma déggee li nga xam ne jot nga koo indi mooy ki bëgg a xam ni Sëriñ Tuubaa demee mbindeef yépp ba tax mu doon cërub mbindeef yépp, faaw day xam li dox diggante Sëriñ Tuubaa wàll yi fi jaar yëpp ba ci yonente bi, nan lan demee yonente bi. Nga daan ne ku bëgg a xam loola nag day njëkk a xam nan la yonente bi demee yonente ya. Ki bëgg a xam loola day njëkk a xam nan la yonente bi demee Yàlla. Tàmbaleel nga ne ci géejug laa ilaha illallah ba leer na. Ci tënk leeral nga ne géejug laa ilaha illallah googu tëjoon boppam ci gépp tefes, moo dem ba mu soob ko mu bëgg a feeñal boppam ca la ko neex, mu daal di jël Muhammadun rasulullahi def ko muy buntu manifestation, mu feeñal ci ci bëgg a feeñal lépp. Jëmmi Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom Yàlla feeñal boppam ci al ilahiya al kulliya. Yonente boobu tefes gi mu njëkk a feeñal ci boppam mooy diggam ak lanbiya yi ak mursalina yi. Moo dale ci maam Aadama ba ci yonent Yàlla Isaa, comme ni nga ko leerale. Su ma déggee ni nga ko leerale, ndekete yonente yi ci misaal du yonente yi, yonente bi rek la, ndax kenn nit la muy rasulullahi. Loolu la si mu ne salli ala xisbil ilah nihmatihi baabil ilah siraatihi hudal ilah wa sahbihi wa sallimi.
Wallaay. Siraatihi hudal ila.
Kon genn kuréel lañu. Nee na jëmmi kuréel gépp kenn dong lay signifié.
Ndax xis bu moom kuréel la.
Xis bu kuréel lay firi, te kuréel ci wolof mbooloo lay firi.
Mbooloo la de.
Sëñ Tuubaa def ko kenn.
Dëgg la.
Kon day wane ne mbooloo moom mépp kenn kooki rek la woon.
Dégg mu naan ko salli ala bahril buxuur.
Bahril buxuur nga xam ne mooy géeju géej yi.
Te ay géej amul.
Ndekete ay géej amul, genn géej am. Kon géej yee yëpp ay vague lanu ci biir géej googu yi,
Waaye vague moom fu mu feeñ rek day mel ni géej foofa.
ndax dafay doy sëkk géej.
Dëgg la.
Looloo waral fu mu feeñ kooku day doy jamono ni jant.
Xanaa doo dégg géeju Yoff gi. Léeg-léeg nga dégg géeju mbaaw gi.
Waaw, géeju Kayaar.
Léeg nga dégg géejawaay.
Léeg-léeg nga ne géeju Ndar.
Géej genn géej rek am.
Nekk soo xamut da ngay defee ni, ndax léeg-léeg nga dégg ko ab dof ba naan géeju Kayaar gee man gu Ndar gi,
Waaw.
wala gu Mbuur gee man gu gee. Nekkete géej genn la. Foo dem fu ne daa am feeñam gu fa feeñ.
Dëgg la.
Kon nekkete géeju yonent yëpp genn rek la, muy géeju Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa sax misaal na ko jant, ndax nee na jant fu mu fenk doy jamono, waaye nee na ñaari jant amul, ñetti jant amul, genn jant doo nga am.
Wallaahi.
Yonent bi ne da ngaa misaaloo ni jant, waaye ceeneer nga ci jant bi. Samsu sumuusi raxsu ruusi xayrul anisi li lawliyaa yi.
Wallaahi xayril anisi li lawliyaa yi.
Kon benn jant la Yàlla sàkk, wa samsi wa duhaaha
Xoolal foofa dañu li lawliyaa yi.
li lawliyaa yi. Nga xam ne jant boobu sax ni mu defalee lan bi yow yi lay defalee lawliyaa yi.
Dëgg la dëgg la.
Kon ndekete benn yonent boobu moo am, Genn leer googu moo am, moo manifesté boppam ci Aadama ba ci Isaa, kenn ku ci nekk nag ak tolluwaay bi manifesté ci yow ak la ca jamono soxla, loola moom leer nañ ci géej googu.
Dëgg la.
Waaye ba tey taxagul nu xam ni Sëñ Tuubaa doone cërum ñëpp. Léegi foofu rek dañ fay yem tëj ko ne baax na, kon Sëñ Tuubaa cërum ñëpp, wala ba tey daa am leneen luñ ca war a dolli muy deuxième tefes bi.
Deuxième tefes gi, Serigne Saliou, mooy liñ ci war a dolli. Ndax géej googu daa séddalikoo ñaari tefes. Tefes gu njëkk gi wax nga ko. Sëñ Tuubaa tënk ko ci benn bayit. Xaasu jami'an bihi xablal wilaadati.
Xablal wilaadati.
Maali xayrihim saaxaxaaran yoxjëlul kurama.
Loolu mooy
Mboolem yonent yëpp jariñu nañ ci leeruk rasulullahi te booba jurante xewagul.
Nga xam ne liggéey nañ ci ba daaneel seen mission.
Ci lañ jële seen daraja ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp liñ doon ci lañ ko doonee.
Xanaa moo tax Alxuraan ne wa is aqasa llaahu miisaaqa nabiyyiina lammaa aataynaakum min kitaabin wa hikma summa jaakum rasuulun musaddiqun limaa ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu qaala aqrartum wa axastum alaa daalikum isrii qaalu aqrarnaa qaala fashhadu wa ana ma'akum mina shaahidin faman tawalla ba'da daalika fa ulaa'ika humul faasiquun. Yonente yëpp dajale woon naa leen ci ësal ne leen fasante leen ak kóllëre yonente bii ngeen wane ni ci mission ngeen di dox. Bu ngeen dajeek moom jamono da ngeen ko dimbali gëm ko. Képp ku ko ci weddi doonatoo dara.
Dootoo doon dara. Xulu amanna. Yaa ngi dégg? Billaahi. Wa ma unzila ilayna. Wa ma unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yanquba wal asbati wa ma utiya Muusa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim laa nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun.
Kon benn yonent waruñu ko cee weddi.
Kenn du ko ci weddi.
Kon ndekete boo bëggee réer yonent Yàlla Muhammad ne naa wàccee Moussa pour yonent Yàlla Muhammad yëg.
Daanu nga. Moo tax faaw xam-xam bi mënta ñàkk. Li ñuy bëgg a ñëw ci mag ñi ak ni Sëñ Tuubaa demeek gaañ yi, dañ la ko misaal ci ni yonent bi demeek yonent yi. Boo bëggee tagg yonent bi ba tax nga wàcce Moussa, yaa ngi wàcce yonent bi waxtu wi ngay wàcce Moussa.
Te xamoon yonent bi nga wàcc.
Ndax ndam lu Moussa am, ndamul rasulullahi la.
Te ci daraja Rasulullah la ko am.
Ci darajay rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la ko amee.
Moo tax boo ko joxee defet it day mel ni.
Jox nga defet rasulullahi. Bu fekkee da ngaa bëgg a wax victoire yonent bi, daan ne fii yonent bi am ndam, Moussa am na fa defet, Daawuda am fa defet, tudd nga ñaari defetu yonent bi, door cee teg benn victoire yonent bi.
Waaw, loolu tax yonent bi ne boo ne woon gëm nga ma sax weddi kenn ca ñooñee.
Weddi nga.
Weddi nga.
Ndax principe bi benn la. Te géej ga ma nga jàppe foofa ca kaw. Loola nag gis nga tefes gi ni mu valable pour nabi yi, noonu la valable pour awliya yi. Boo ko defee juum nga. Da ngay xam ne kon sëriñ bi daa taxaw maqaama rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di ci wax ak mbindeef yi. Ndax booba principe ba la doon. Moo tax mu ne nag léegi ni yonent bi jiitoo ni laa jiitoo ñëpp.
Nga xam ne ca laa ilaha illallah ja li yonent bi jiitoo ca Yàlla.
Waaw.
Masxaru feeñ gi Yàlla feeñ ci moom. Na ngeen xam ne totalité bi Yàlla feeñ ci Rasulullah, totalité boobu lépp tout laa doon noonoo ci yonent bi.
Waaw. Aha. Aha.
Moo tax moo daan waxal boppam ne laa yaxta fii xalal baraaya kaw nii xaasina sikrallaahi nuural kaw nii fustu bi laa ilaha illallah muhammadun arsalahu ilah.
Aha. Barke Sëriñ Tuubaa. Fustu bi laa ilaha illa arsalahu ilaahu laa ilaha illa laa googu.
Nee na bu fekkoon ne bagage la war a wut fu ñu koy denc, Yàlla natt na sama jëmm ba muy magasin bi ko war a def ba ci sama jëmm ji la laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sekk lépp denc.
Waaw. Waaw. Bi ko war a def. Ma wax ñi setaan nag fi mu toll. Waxtaane wunu doomi Maam Mor Anta Sali.
Déedéet.
Àggaguñ ci doomi Maam Mor Jaara ba doomi Maam Jaara.
Déet, si looloo mag doom mi mag Jaara moo mag Maam Anta Sali.
Looloo mag doomi Maam Jaara. Li ñuy waxtaane moom ak mbindeef.
Léeg-léeg nga dégg sax ku ne Sëñ Tuubaa mënut a ñàkk mel nii ndax soxna Jaara mel, ma ni wallaay soxna Jaara ka baax, waaye juum nga, baaxug sin bee ko melal nii ngir jaar ci moom.
Wax déedéet. Yow mii yaa xam li xew. Loola moom dinañ ko waxtaane bu soobee Yàlla.
Wallaay wallaay.
Moo tax Sëñ Tuubaa ne laa ilaha illallah googu nag ma far ko jekku kon ila tawaalifi asraara laa ilaha illallah.
Yaquudullaahu ila tawalifi anwaara laa ilaha illallah.
Ay yaqudullahu ila tawaalifi irshaada laa ilaha illallah.
Yaquudullaahu ila tawalifi shafaa laa ilaha illallah.
Yaqudullahu laa ilaha illallah mboolem leer gu ci nekkoon Yàlla jël na ko jox ma ko, roof naa ko ci sama xasida yi. Laa ilaha illallah mboolem njub gu ci nekkoon, toog gi ma toog xadratul muhammadiya ak xadratul ahmadiya tax na Yàlla jox na ma ko secret bu ci nekkoon def naa ko ci sama bind yi. Waaye mboolem njub gu nekkoon ci laa ilaha illallah roof naa ko ci sama bind yi. Moo tax mu jékki-jékki ba yàgg daan ne sayyaranillaahu fawqa jamihil anbiya wal mursalin.
Loolu jëreen wax la.
Yàlla jiital na ma ci mbooleem kum ma sa yónni ak mbooleem ku ma sa yor nubuwa. Boo fa taxawee naan kon nu mu def ak rasulullahi yaa juum. Moo tax waaja ba mu ne ko Mbàkke bu Yàlla wéyee yonent bi wéy, mu ne ko Ahmadu wéy.
Woy naa xam nga lii li tax Sëñ Tuubaa waxtaane ko faaw nga njëkk a xam géej gi nga njëkk a wax mooy wax yu mel nii.
Waaw.
Na ñëpp a xam ne Sëñ Tuubaa wuyowul nabiyu ab yonent, te Sëñ Tuubaa du bokkaale Yàlla.
Déedéet déedéet. Loolu tax mu compliqué nag.
Yaa ngi dégg, bu ñëwee dugal groupe mursaliin yi Sëñ Tuubaa bokku ci.
Te Sëñ Tuubaa du juum, du jaawale, du waxe bakkan.
La de dani lam yan xuni suun wala idlaalu wala hawaayatun wala ixlaalu.
Wallaahi.
Daan ne lam yan xuni makrun wala xururu lam yan xuni sëhwun wala ixtiraaru.
Ak malaktu nafsiya wa sax sax lahi.
Waaw, du ma juum, du ma jaawale, du ma fàtte te du ma waru. Jàpp ni nii la te du nii. Déedéet.
Loolu daal sëñ bi. Kon bu ñëwee daal di jël géejug yónnente ya ak mursaliina ya, mel ni ku ca catégoriser boppam.
Waaw.
Daa ne yónnente yi laa wax muy 124 000 yi ak mursaliina yi nga xam ne ñoom lañ ci tànn ñu 313, ñoom laa ni manqué seen kaw.
Fawxa. Fawxa. Maa ngi ci seen kaw.
Premièrement rek mooy yow catégorie bi nga dugal sa bopp nag yemoo ca nag ne yaa leen tiim.
Waaw. Naa fu yonent bi ne.
Ana rasulullahi, ana Moussa, ana nangam. Nekk jamono jooja boo xamul ne làmminu yonente bi wax da ngay gàtt.
Wallaay.
Ndekete ki yonente bi moom kenn du werante moo féete kaw yonente yëpp, kenn du werante moo féete kaw mursaliina yëpp, ndax ñoom ñëpp amuñu sax moom doo nga am. Ndeke Sëñ Tuubaa jotaayub rasulullahi lay waxe.
Alayhi salaatu wasalaam.
Moo tax mun la maa kawe yonente yi, maa kawe mursaliina yi, te it ni yonente yi demee woon ak yonente bi sax, yonente bu ne demee naa yow noonu.
Daa doon yonent yëpp.
Nee na dana la doon ba sama dikk gii, sama ñëw gii ma ñëw ci kaw suuf day représenté dikku yonente yëpp.
Waaw. Maay Moussa, maay Ibrahima, maay Suleymaan, sën be Yunus, mooy Yuusufa itam.
Maay Moussa di Isa, maay Daawuda. Sëñ bi nee na mooy Nuuhin, yëg nga ni mooy Xalilullahi Seydina Idrissa sëriñ bi.
Aha. Te xam nga sëñ Saliou wax jeekat neex, waaye sëñ bay neex a waxtaane, da koo bindal boppam.
Waaw waaw, wallaahi. Waaw, da koy bind, lu mu wax da ko bind ni mu doon yonente yi.
Waaw.
Fii ne boo ko waxut dañ naan gaa yi dañuy daanu, waaye du de.
Xam nga Yàlla dafa tagg Sidna Ibrahima. Inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan xanifan minal mushrikin li annahum ittabahu wa hadahu ila siraatin mustaqim.
Lillahi walam yaku shakiran wa hadayahu. Wallahi Ibrahima ngoog.
Sëriñ bi ne wa jaxalani fi sirri wal halaniyati xanifan wa ma ana minal mushrikina abadan.
Wallahi. Abadan.
Xam nga Yàlla lu mu tagge Sidna Ibrahima? Abraham était un guide parfait. Il était soumis à Allah, voué exclusivement à lui, et il n'était point du nombre des associateurs. Xanifan ku seey la ci Yàlla. Sëriñ bi ne Yàlla moo mu def Xalil Ibrahima mu seey lool ci Yàlla. Yàlla moo ma def man Ahmadu xanifan may ku seey ci Yàlla.
Nga xam ne Ibrahima lam doon ci Yàlla, Yàlla doon loo na ma ko ci moom.
Waaw. Yàlla ni wa ma kaana minal mushrikiina. Sëriñ bi ne wa ma ana minal mushrikiina abadan.
Minal mushrikiin. Te Yàllaa ma ko defit, ma doon na ko Ibrahima ci moom.
Te Yàlla ma ko def ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Suñ borom ni Ibrahima shakiran. Sëriñ Tuubaa ne katabtu wa inni shakirun lastu sastika.
Wallaahi.
Yàlla ne wa taqasallaahu Ibrahima xalila. Sëriñ Tuubaa ne zahara lii kawniya abdullahi xillan lahu wa xibban li wajhillahi billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatullahi.
Wallaahi. Wallaahi.
Kon ñëpp la doon.
Nga xam ne maam Ibrahima, Sëñ Tuubaa détaillé na ko ba
Fépp la ko jaar may yëpp mu ne Yàlla doon noo naa ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
ngir wan la ne la ba ma ne maa doon yonent yi doyoon na, waaye dama koy détaillé.
Ahmadooy ñëpp Sëriñ Saliou.
Noonu la ko leeral la sax ci Moussa.
Aha.
Nee na yonent Yàlla Moussa man la lay Moussa mi ngi ci man.
Waaw.
Daane nag dinaa leen ko waxit nag, Yàlla lu mu tagge Moussa, wa kallama Allahu Moussa taklima.
Aha. Taklima. Aha.
Moussa mooy kàllaamullaahi. Inni stafaytuka ala naasi bi risalati wa bi kalaami fa xus ma ataytuka wa kun mina shakirin.
Aha.
Moussa doo nga amoon Yàlla sama borom mu ne ko ah Moussa sama jaam directement sans intermédiaire waxe Yàlla jàmbat jàmbat moo gën a rëy ci yëfi Moussa yi moom dong ko amoon.
Waaw waaw. Cey.
Sëñ Tuubaa nee na doon ji ma doon Moussa tax na loolu mu am ca Yàlla, Yàlla doon loo na ma ko ci moom.
Ah.
Waaw, daan ne kallamani taklima si ixfaayi kulliyati xamaa bilaa jafaayi.
Eh waay. Cey.
Daane yëmu ma ca, waaye Yàlla sax nee na ma mboolem xam-xam yi ma amoon yëpp xamale naa la ko ni ma ko xamee. Daane tegal naa la ci Moussa moo doon waxal jàbbet jàbbet may naa la loola. Sëñ Tuubaa daal di bind loon ne xalim ni al xuluma taxliimal xalim waaye wali xam min ka takkallumal kalim.
Ah.
Yàlla ne ma nag bi nga doonee Moussa dangaa doonaale lu mu doonut, loolu tax doo doon kàllaamulaay rek, da nga ciy doole di xitaabulaay.
Aha. Déedéet.
Xam nga luy xitaabulaay?
Xitaabullaay. Ah.
Kàllaamulaay mooy koy waxal wax ji neex waaye doo ko gis, waaye doo ko gis.
Nga di ko dégg. Doo ko gis.
Moo tax dégg nga neex ba yàgg mu xëy na ko rabbi ari nii waa tey ma cee boole gis la mun ko lanteraani du mën a ne ba coow la ci xew dégg ko.
Waaw, dama laa bëgg a gis.
Sëñ Tuubaa nag nee na ke may waxal ne ma koy déggee noonu laa koy gisee, benn kiiraay doxul suñu diggante.
Waaw. Wallaay ndeysaan. Déedéet. Kataba.
Lam yabqa bayniya xijaabun anna kaatiba haasil hurufi wa baynallaahi.
Aha. Wa baynallaahi kataballaahu tabaaraka wa taala. Lam yabqa bayniya wa baynallaahi xijaabun.
Li ci gën a garaaw mooy da koo nakiraal xijaabun, benn kiiraay lu mu tuuti tuuti doxul sama digg ak Yàlla.
Waaw, kooka nga daan fekk ne ko ba Mbàkke damaa bëggoon nangam, mu ne la xaaral ma laaj ko sama borom.
Face à face.
Sëñ bi du dugg xëllu, du gestu, du woote, danaan tekk ne la laaj naa ko ko nee na.
Wallaay du ànd, du àndu, du yëngatu, du ki muy laaj soriwu ko de.
Kookoy Ahmadu. Waaw, Sëriñ Tuubaa ngoog.
Ahmadu Ngor nekkete kon mooy Moussa di Ibrahima di gaa yu yëpp.
Mooy ñëpp buñ taxawee ci gaal googa du jeex.
Waaw, moo tax nañ ko tënk, xam nga nu mujj wax.
Waaw.
Léegi daal yonente yi détaillé naa leen ñaar ba ñett. Léegi ci gàttal globalisé leen ñëpp.
Aha.
Ñëpp man la.
Ah.
Yéexab kaw nii.
Ka kulla.
Ka kulli mursili.
Ka kulli mursili.
Yaa man wahabtali ujura rusuli.
Ujura rusuli.
Yàlla def na ma man. Maa représenté yonente yëpp.
Ñëpp maa leen.
Na nga xam ne yonente booy seet ak looy seet ci moom.
Waaw.
Boo ma lambee daj nga ko. Jàllal nag seet kaneen ndax yeneen a ngi fi. Sëñ Tuubaa kon doon na yonente bi ci yonente yëpp.
Moo tax mu tëj géej googa. Géej googa da ko tëj.
Looloo ko may wacc xal xuruufi ka fi xaali Wacc xal kitaabati ka kulli mursali.
Ka fi xaali rusuli. Barke Sëriñ Tuubaa.
Nga xam ne loo ne waxee na ko.
Yooyu daa sutum xel.
Daa sutum xel.
Bis bu ñu eggee ci jagle sëñ bi rek nag, su boobaa jotaay bi dana gën a ñoqale.
Wallaahi.
Ndax niveau bii ñuy waxtaane Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Niveau bu ko sut a ngi fi.
Waaw, mi ngi fi.
Waaw, yeneen i niveau ngi fi Sëriñ Waaw.
Wallaahi, waaw, la Sëñ Tuubaa wuu. Leneen la.
Waaw, moo tax.
Ku ko wax rek alkaati jàpp la.
Waaw.
Waaw, loolu daal wóor na ma man. ñoom Samba lay jàpp de.
Yaa ngi dégg. Kon noonu mu tëjee foofu yi.
Waaw.
Daa jékki ba yàgg nag daal di sóobu ci géejug.
Wàlli wuyi.
Géejug wàlli yi.
Kon ndekete li tàmbalee ci Seydina Abubakar Siddiq njëkk a doon yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba ni Serigne Touba di feeñe ci atum jëy sa si ku fi jaar te doon yonente bi. Ak koo mën a doon ak maqaama moo mën a yor. Ndekete maqaama yooyu yëpp leeru yonente bi. Te ku topp njëlbéen waxtaan bi xam nga ne leeru yonente bi.
Déggoo sëñ Moussa Ka. Kooku du jum du jaawale. Xam nga lu mu ko wax? Sa mbootum xalimaa raw dabbu su Moussa.
Te sa way dee ya nga dekkil.
Tëwën na Isa. Te gis nga dabbu su Moussa.
Mooy yat wax.
Du dabbu su gone de.
Déedéet.
Fan bajasatak. Fan fala fan fajaratak.
Fan falaxat.
Ak fan falaxat.
Ci la yooyu xewe.
Yooyu yëpp dabbu su Moussa ko def.
Waaye yomb naa dégg de, xam nga lu tax?
Ah.
Mbootum xalima ak Sëñ Tuubaa.
Ah.